Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateur yi ñuy teewlu jamono ji seen télévision Lamp Fall, di ñu teewlu it si rajo bi, xam ngeen ni lii ab édition spéciale la boo xëy ne ñu ngi ko jagleel kon lii nga xamante ni moom lañ nekk di weeru tamxarit, weeru muharram. Gannaaw tey la 3 fan si weer wi, gannaaw bi weer wi teroo kon niki keroog talaata di benn fan. Mbokk yi, xam ngeen ni kon ñu jëm si yawma ashura, di bis bi nga xamante ni kon mooy bis fukkeel bi ak li si xew yépp. Tax seen télévision Lamp Fall beral leen ay waxtaan yoo xamante ni ñu ngi ko jagleel ñi nga xëy ni ñoom la suñu borom yónni woon, lenn ci ñoom, ku si mel ni Seydina Adama, ku si mel ni Seydina Idrissa, ku si mel ni Seydina Nuh alayhim salaam, ku si mel ni Seydina Ibrahim, ku si mel ni Seydina Moussa, Seydina Daouda, Seydina Yunus ak Seydina Isa alayhim salaam. Mu doon ñoo xamante ni xam ngeen ni am nañ taarix si bis bu màgg boobule di yawmu Ashura wala si weeru tamxarit ngir bañ a juum. Tey nag ñu tànnal leen waxtaan kenn si ñoom di Seydina Adama mi nga xamante ni xam ngeen ni mooy ki sunu borom njëkk a sàkk si doomu Adama. Si kaw loolu plateau bi ñu ànd seek Serigne Khadim Ndiaye Kayar, ànd seek Serigne Djili Abdoul Qadir Samb, lépp rek fas yéene waxtaane kon ku tedd kooku le di Seydina Adama nga xamante ni niñ koy waxee moom mooy maamu doomi Adama yépp. Sëñ Khadim, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Auzu billahi min asheytaan rajim. Wa inniya u'iizuha bika wa dhurriyyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax ci seen télévision Lamp Fall. Di nuyu waaye nuyoo bi nag ak siyaar bi yëpp ñu ngi ciy jiital si Sëriñ Jil Abdou Khadir, Sëriñ Bada, di la nuyu bu baax ci liggéey bi ak équipe technique bi nga xam ñoom la àndal ak mbokk yi nga xam ñoom ñu topp yëpp. Sëñ Bada.
Jërëjëf Sëriñ Khadim. Sëñ Jili, salaamaaleykum.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Alioune Badara Ndim, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu, di nuyu di ziar Sëriñ Xaadim Njaay Kayar, di am mbégte ni nga ko waxee rek teew fii tey ci émission bi nga xamante ni mi ngi bokk ci yi nu tànn di ko def, mu jëm ci tamxarit gi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Nga xam ne ni nga ko waxee dafa amoon ay xew-xew yu mag yoo xamante ni dafa amoon te yawmu Ashura, ci fu bisu fukkeelu ci weer wi ñu nekk muy muharram. Nga xam ni yonent yooyu nga lim ñoom ñëpp dañoo amoon ay natt yoo xamante ni suñu borom daf leen ko tegoon, waaye ci bis boobu nag ci la ko teggee ci ñoom. Nga xam ne kon ki ñu fas yéene waxtaane moom mooy Seyduna Adam, nga xam ne mooy mbindeef bi Yàlla njëkk a bind, maanaam doomu aadama bi Yàlla njëkk a bind, nga xam ne mooy Abul Bachar. Nga xam ne ni ko sëñ Xaadim di waxee sax, neen day wax ni bu ñu wax ni suñu maam, waaye suñu baay la, maanaam ndax moom mooy baayu mbindeef yi. Kon ñi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, sëñ ba Alioune Badara.
Jërëjëf sëñ Jili, xam naa ni si yow laay des sax, ndax li ma bëgg si li nga tàmbalee mi nga xamante ne Seydina Adama mooy Abul Bachar, lan nga ñu mën a dollil si Seydina Adama suñ la nee woon kan mooy Seydina Adama?
Jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim. Xam nga suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ni moom moo bind Seyduna Adam, ñun ñu nekk ñi nga xamante ni ñooy ay doomam, nga xam ne dafa wax ni moom suñu borom subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama yi ci benn bakkan, mu jublu ci Seyduna Adam. Waaye nag bakkan boobu mu génne ci beneen bakkan, mu jublu ci Seyduna Hawa. Ngeen ñoom ñaar ñooñu nag mu bind ci ay góor ak i jigéen, nga xam ne kon mbindeef yépp, doomu aadama yépp bokk, ñi ngi bàyyeekoo ci ñaar ñooñu. Waaye nag suñu borom lu jiitu loolu dafa bind fii ñu nekk muy suuf si. Bi mu ko bindee ba noppi, mu am ñoo xamante ni daf leen fee wàcce woon, ñoo am ay mbindeef la yoo xamante ni ñooñu jiitu woon, mooy jinne yi. Wax nañ ni sax dund nañ ci kaw suuf jëkk suñu borom di fa wàccee yonente Yàlla Aadam Lu toll ci 2000 at. Waaye bi ñu fi nekkee nag, dañoo mujj li suñu boroom doon digle yépp ñu bàyyi ko, nekk ci lim tere, nga xam ni dañ doon tuur deret, maanaam tam yàq suuf. Bi loolu amee nag, suñu boroom daal di yebal nag benn lël ci malaaka yi, ñu daal di ñëw, daal di leen dàq, maa rey ci ñu bari, ba am ci ñoo xamante ne ñoo fi desandi. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li njëkk a am. Bi loolu amee nag, suñu boroom toog lu ko soob, daal di wax ni nag dama bëgg suuf soosu ma am koo xamante ni daf ma fay nekkal, muy sama xalifa. Wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Loolu la Yàlla wax. Daal di nag wax ak malaaka yi, nga xam ne Yàlla lu diisoo, waaye itam daf leen koo yëgal rek, wax leen ni fas yéene naa wàcce ci kaw suuf koo xamante ni daf may wuutu foofu. Nga xam ne kon sëñ Alioune Badara Ndim, man mi xalifa laa ci kaw suuf, sëñ Xaadim mi xalifa la, yow mi itam xalifa nga. Maanaam ñun ñëpp rek, doomu aadama yëpp ay xalifa Yàlla lañ. Yante woon na ñu xam ko bay def li Yàlla digle, di bàyyi li mu tere. Bi loolu amee nag, ci la daldi nag sàkk nag ki nga xamante ni mooy Seyduna Aadama alayhi salaam. Waaye bi mu ko bëggee sàkk nag, gannaaw ci suuf la war a ñëw, dafa daldi yebal Seyduna Jibril, ne ko dama bëgg nga dem ci suuf, nga tibbal ma fa ay suuf, waaye nag bul dem ci benn barab. Bi mu ñëwee wàcc nag, suuf si mu bëgg a njëkk a tibb, suuf si daal di muslu ci moom. Waaye turu Yàlla bi mu ci tudd nag tax nag mu daal di delluwaat suñ borom ne ko ah, bëggoon naa jëfe ndigal li kat, waaye suuf dafa muslu ci man, dafa muslu ci yow, moo tax ma daal di koy musal, daal di koy bàyyi. Suñu borom daal di yebalaat beneen malaayika muy Seyduna Mikaayil, ne ko demal nga tibbal ma ci suuf. Bi mu ñëwee tam jaar fa Jibril jaaroon rek. Suñu borom nag yoonu ñetteel bi nag mu yónni nag kooku ñuy wax Azrail, nga xam ne moom la ñuy wax malakul mawti, ne ko na nga dem tibbal ma ci suuf. Waaye moom bi mu ñëwee moom dafa ñëw rek jëfe ndigal li, daal di tibb suuf ni ko yonent bi nettalee, suuf su weex, suuf su ñuul ak suuf su xonq, daal di koy indil nag suñu borom. Bi mu ñëwee nag ci la mooñ nag ki nga xamante ni mooy yonent Yàlla Aadam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni foofu la doomu aadama yi nag wuutee, maanaam ñii xees, ñii ñuul, ñii weex, ñii nekk nit ñu ñuul. Nga xam ne muy lim sax xeeti nit ñi ne ci suuf dañuy nekk ñeenti xeet. Am na ci ko xamante dafay weex muy abyad, am ci ko xam day ñuul muy aswad, am ci koo xamante ni asfar la, nit ku jaune sax dafa am, am ci koo xamante ni dafa nekk ahmar, nit ku xonq. Nga xam ne kon ñeent ñooñu mooy ñi nekk ci kaw suuf. Bi suuf soosu ñëwee nag, mu daldi ci nag mooñ yonent Yàlla Aadam ci ban boo xamante ni ban bu tooy la, maanaam da koo tooyal kon daal di koy bind nag ci loxoom. Moo tax yonent Yàlla Aadama mel noonu mu meloon. Nga xam ni sëñ Xaadim na ci dikkaat sax, wax leen nan la tolloon, wax leen tam ni nga xamante ni noonu la mbir ma të demee woon. Waaye daal bi mu ñëwee daal tër na ko foofu nag la mbir mi daal di tàmbalee, sëriñ Alioune Badara.
Lu am solo lu ñu ci mën a jàngatee daal mooy kon Seyduna Adama moom mi nga xam mooy Abul Bachar, du moom moo njëkkee si suuf, ndaxte am na ay jinne yoo xamante ni dëkk nañ si suuf lu toll si 2000 at yoo xamante ni nekk nañ ko si suuf. Waaye gannaaw suñu borom dafa leen mujj génne si suuf si, ndax yenn ñaawteef yoo xam ni ñu ngi ko doon def, lu si mel ni daanaka lu xew léegi rek si jamono ji mun nañ koy wax. Kon Seyduna Adama suñu borom waajal ko bu baax a baax ak ni mu ko bindee si suuf. Kon sëñ Xaadim, mbind moomu naka la demee, mbindum Seydina Adama, ba xam kon sunu mbind yi la nii mbindum nit la wala nan, naka la demee woon mbindum Seydina Adama?
Waaw, jërëjëf sëñ Jili ci leeral ba mu solo boobu. Xam nga Aadama dafa wuuteeg ñun ci ni nu suñu borom sàkkee, ndax ñun ni ñu sàkkee ku ne xam na ko, daanaka du jar leeral. Xam na ni ñu sosoo. Aadama nag sosowul noonu, ndax daa amul ndey amul baay. Moo tax ni ko sëñ Jili waxee, comme Yàlla moo ko sàkk ci loxo boppam noonu, loolu moo tax du mu wuuteeg ñun. Te ba noppi comme dañ koo tën ci ban, waaye biñ ko tënee rek dañ koo tën. Xam nga dañ Yàlla suñu borom doo ko tën rek bàyyi ko noonu. Bi mu ko bàyyee noonu mu nekk aw xott, xam nga amagul ruu. Kon Waaw, mooy tën, mooy tabax bi nii rek.
léegi mooy tabax.
Moom mu mel ni comme doomi tubaab yi ni ñuy mel rek, nga xam ne wala gars yi tabax ay statue yooyu, ni ñuy tabax mel nit noonu rek, comme noonu lay doon. Léegi mu nekk benn tën. Xam nga sax aadama moom Soo xoolee boo demee ci gis bi ni ko sëñ bi waxee, ñun sax ñun nit ku ñuul dañuy am ndam. Ndax bi sëñ bi wax melo yonent bi aussi, walam yakun bi aadami, walam yakun nekkul moom yonent bi aadami di ku ñuul. Kon nga baatab aadama bi sëñ Tuubaa ko jëfandikoo ku ñuul, moom la ko jëfandikoo. Léegi nag bi nga xamante ne nag léegi tën nañ ko noonu, gis nga jumbuxub doomu aadama doo gis mukk mu ne ci wetu wet nii, doo gis mu ne ci ginnaaw, doo gis mu ne ci put, fi mu ne rek lay ne. Maanaam wax na ni Iblis bi mu ñëwee comme na ko fekk mu tën ko noonu rek, muy seen ba xam xott la wala luy dund la. Xam nga am na loo xam boo ko fi ne nit boo ko dooroon sa loxo nii rek di laal ka di nga mën a xam li luy dund la wala lu dundul. Mais am na bant boo ko dooroon rek da ngay xam li aw xott bi mu ko mun naa nag ni mu yëngoo rek la xam ne lii xott kese la. Loolu mooy jumbuxub doomu aadama. Léegi nag Iblis nag daa dugg nag ci biir, ndax moom dafa jiitu, dafa dañ kumpa jiitu ndigalu suñu borom li. Bi mu duggee ci biir nag wër xott yi comme aw xott la nii rek, dara nekku ci, mu wër ko ba génnaat. Ci la suñu borom jëkk a waxante moom ni ko noppi nga, mu ni ko waaw, mu ni ko duggagoo, maanaam àggoo sama xol, sama néeg. Mun ka fan mooy sam néeg? Mun ko man ci xol laa dëkk. Loolu la ko suñu borom, moo tax suñu borom dafa wax ni lu leen ni bopp sang lañ bu xar juróom-ñaari xar-xar, wenn xarat ba bu duggee ci xolob mbindeef ma génn, ndax man damaa fiir, man rek maa ci dugg toog fa, leneen lu ñëwaat ma génn ci kaw loola. Léegi nag comme xott kese la, léegi nag suñu borom nag jëm nag ci pour mu nekk nag doomu aadama. Léegi ci la ko tàmbalee sor ruu gi. Gis nga boo xoolee liir, ab liir nii dina dem ba am lu yàgg ci ay weer mbaa sax at mu xaw a jige, da ngay gis naqantal bi lii ni muy tëf tëfee di tëf ñaare. Moo tax ñaare soo demee sax ba yaram bi tàng dëgg-dëgg da ngay wut diwlin sott ko ci, soo koy sotte rek bu yàggee rek day seral yaram bi. Léegi nag bi ko Yàlla day roof ruugi nag, barab bu mu àgg rek aadama day yëg màgg suñu borom. Waaw, wax nañ bi mu duggee ci yóor gi rek dafa tàmbalee xalaat màgg suñu borom bi. Mu ñëw ci bët yi mu gis malakul ala, tàmbalee gis ki leeru suñu borom bi. Mu ñëw ci nopp yi mu dégg sàbbaay malaaka yi. Noonu la koy toppe, di ko topp, di ko topp ba agsi ci tànk yi. Bi mu agsi nag tànk yi, comme moom dañ koo tën noonu rek mu ni mu maase. Léegi mu ni bërit jóg. Bi mu jógee rek dafa daal daanu. Léegi bi mu daanoo nag daal di dammaate, dama lépp bépp cër booy def nii rek muy dem ak dikk rek, noonu la demee woon. Moo tax Alxuraan ne wa kaana insaanu ajulan, muy nit dafa yàkkamti. Xam nga fii noonu loo taxoon sëñ Abdou Lahad Mbacke sëñ jili waaw, dafa daal di jóg rek daal di damm nag.
woo
Léegi nag waaye loolu yi suñu borom a ko ci jiitu, xam nga suñu borom moom daanaka day def ci sharia ci kaw ñu gis ko, mais day def ci xàq it ci biir loo xam ni da ci déggug loola. Dina ci ñëw sax ci kanam bu ñëwee ba ci tere yaag yooya. Waaye gis nga loolu sëñ Abdou Lahad Mbacke waxoon, comme ni Alxuraan wax ni wa kaana insaanu ajulan, sëñ jili nit dafa yàkkamti. Moom la sëñ Abdou Lahad Mbacke waxoon ni ku sonn nit ñi ñaar yi moo leen sonal. Lu Yàlla nar a def ajjuma ñu ni faaw moom alxames. Xam kooku moo yàkkamti. Xam nga duñu mën, ñu ngi ci alxames, duñu muñ ba ajjuma rek yëf yi sott, mais faaw rek moom alxames, fekk Yàlla ajjuma la ko nar a def. Ñaareel bi mooy diir mbagg koo yemulul ak may. Loolu it moo nu gën a sonal sax. Léegi nag kon aadama noonu la ko Yàlla sàkke, sol ko nag ruuki. Léegi nag mu daal di jóg nag nekk jëmm tolluwaay bu yéeme. Ndax nuruwul ak ñun. Ndax aadama 30 mètre la guddaay. 30 mètre guddaay la. Yaatuwaay bi di 6 mètre. Yaatuwaay bi nii. Léegi nag gis nga noonu mu meloon noonu. Noonu la mel ba nim ba ëllëg yomal xiyaam dara du soppiku.
Soppeekuwul.
Dara. Moo tax fi mu ne nii ku dem àjjana, ku yomal xiyaam ñun ñëpp ñooy tolloo. Taayam la muy jël, tolluwaayam la muy jël. Amul kii lii, amul kii laa, ñëppay tolloo. Amul ku gàtt, amul ku njool, ñëppay maase.
Sëñ Xaadim, tey jii nii gis nitu 2 mètre sax dafa xaw a jafe. Fi mu ne nii moom 30 mètres, maanaam 30 mètre si kaw.
guddaay ci Guddaay. Ndax 60 xasab la.
Allahu akbar.
60 xasab lañ ko bindoon.
Mooy demi
te ñaari xasab yu nekk, gis nga, ñaari xasab yu nekk mètre la. Moo tax mu nekk 30 mètre.
Laa ilaaha illallah.
Yaatuwaay bi gis nga ni mu doyoon. Nga xam ne daanaka moo ëpp fii nu ne nii.
Mbind moomu li mu nekk si àdduna yëpp soppeeku.
Soppikuwul, loolu dinañ ci ñëw bu ñëwee ba ci suuf ba Yàlla wàcce ko. Ci ngay xamee ni aadama dafa wuuteeg lépp daal. Moom ni ko Yàlla bind moom rek la koy binde.
Seetal lii.
Waaw.
Seetal sëñ bi mu doon bind bu yéeme. Bind bu yéeme la ko sunu bind borom bind. Waaye bi mu noppee sunu borom dafa digal malaaka yi ni ñu mu sujjoot, ñu sujjoot si aadama. Ndigle moom naka la demee woon?
Waaw, Xam nga ndigal loolu noonu ko sëñ Xaadim waxee, nga xam ne bi mu leen koy digal sax fekk na boobu mu tën ko te ruu gi duggagul. Waaye nag moo wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin. Bi loolu amee nag suñu borom dafa bindoon ci lawxul mahfuuz daal ne dana am biskat ma am ndigal loo xamante ni dinaa ko joxe, waaye ndigal loolu ko su ma ko joxee dana am ci yéen ñii koo xamante ni ndigal loolu du ko def. Ndekete boobu suñu borom Iblis la ci jublu. Foofu nag Iblis sa sëñ Xaadim na ci dikkaat, waaye benn baat rek laa ci wax, ndax dafa am ñoo xamante ne dañuy wax ne mi ngi bokkoon ci malaaka yi, malaaka la. Am ñoo xamante ne dañuy jinne la woon, ndax bi Yàlla dàqee waa kaw suuf moom dafa am benn jigéen bu fi desoon. Jigéen jooju nag jinne la doon sàgganu ci kanam malaaka yi. Bi ñu ko tawatee Yàlla mu ne na ngeen jël jumu safara def ko ci kanam gi. Bi ñu ko defee nag ci la ëmb Iblis daal di koy jur, mu nekk noonu mu ànd ak malaaka yi nag di jaamu, ba tax nag Yàlla boole ko ci malaaka yi. Waaye nag dañ ni du woon malaaka. Nga xam ne am na benn ay sax boo xam ne kaana minal jinni fa fasaxa an amri rabbihi, bokk na ci jinne yi, waaye dafa génn topp Yàlla, moo tax Yàlla daal di koy dàq. Waaye ci gàttal rek bi mu leen joxee ndigal, am na sax ñoo xamante ne dañ ni malaaka yi nga xamante ne ñooy malaaka, dafa am malaaka yu kawe, am yoo xamante ne ay malaaka yoo xamante ne dañoo suufe, maanaam ci seen niveau rek, seeni daraja. Ñu ne nag aaluun yi mooy ñi ne ci kaw, mu ne Yàlla waxuloon ñooñu, waaye ñi nga xamante ne ñoo ne ci niveau bu suufe bi ñooñu la joxoon digal.
Maanaam mun ko ba xam da ngay réy
Waaw, am kunta minal aali mooy malaaka yooyu nga xamante ne ñoom dañoo mooy muqarrabuun yi rek, ñi gën a jege Yàlla. Waaye am ñoo xam ne bokkuñu woon ci ndigal li.
ñooñu bokkuñu woon ci
Waaye nag dafa am ñoo dañ ne moom malaaka yëpp la wax, ndax usjudu li aadama wa iz qulnaa lil malaayikati rek la wax. Waaye bi loolu amee nag ñu tàmbal na di sujjóot, nga xam ne foofu tam li ma fay leeral, dañu wax ne tam du jëmmi aadama ji rek, waaye leeru yonante bi war a ñëw sallallahu alayhi wa sallam, loolu la suñu borom jublu woon dëgg-dëgg, moo tax mu digal leen ñu sujjóot. Waaye nag sujjóot googu nag biñ nekkee di ko def dafa am loo xamante ne dafa nekkoon ci seen xel. Bi Yàlla waxee ni dafay indi ci kaw suuf koo xamante ne daf koy wóolu, maanaam mu wuutu ko ne xalifaam, dañ ko wax ni ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu hamdika wa nuqaddisu lak. Waaye nag xaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dañ ne ko ndax Yàlla da nga fi indi koo xamante ni ñoo xam ni dañuy yàq kaw suuf, di reyante, di tuur deret. Suñu borom daal leen xamal ni man Yàlla kat xam naa loo xamante ni xamu leen ko, ndax dañ cee teg na ko ñun niñ lay jaamoo xam nga ko, ñun dañ lay sàbbaal ak di la sellal, duñ la mooy mukk, te itam li nga digle ci la ñuy nekk di ko def. Waaye Yàlla nag lim leen xamal mooy xam naa lu ngeen xamul. Borom xam-xam yi da dañ ne nag kooku kenn jiituwut bi ku dul yonante bi, ndax moom sallallahu alayhi wa sallam moom moo war a jóge ci yonante Yàlla Aadama. Waaye tamit ak yonante yu baax yëpp nga xam ne am na ci ñoo jot a lim. Ma di ko wax nag ba yegsi nag ci suñu waa ji muy Sëriñ Tuubaa, ñoo mun ñu woon a ñàkk ci kaw suuf. Léegi nag loolu la suñu borom jublu woon. Waaye ci gàttal nag mu digal leen ne ñuy sujjóot, di sujjóot, di sujjóot ba moom mu des. Neneen sax ni ko sëñ Xaadim waxe, ni mu dañe woon kumpa taxoon na muy seet kan mooy bañ. Ndekete boobu moom la.
Bëgg naa xam sujjóot bi naka la demee woon. Ndax nee nañ sujjóot juróom-ñaari cër moo koy def. Ba xam suñuy julli ni ñuy sujjóotee la. Wala li ñuy tuddee sujjóot léeg-léeg nga xamante ni mooy ni murit di nuyoo di tegante. Ban façon, ban xeeti sujjóot
Mooy sujjóot bii rek, sujjóot bi nga xamante ni juróom-ñaari cër yëpp moom noonu lañ sujjóotale yonent Yàlla Aadama. Nga xam ni moom ndigal la seen borom jox. Moo tax sax daf ne ko duma ko sujjóotal, ndax moom danga koo bind ci ban, man nga bind ma ci safara. Nee sax dafa bëggoon wax leer nuur, fax mu juum wax naar, waaye tigi noonu la demee, moom ci safara la ko Yàlla bind. Ni ndiki ma la ko waxe. Moo tax sujjóot boobu noonu la demee, maanaam dañoo sujjóot juróom-ñaari cër wàcc sujjóot. Noonu la mbir mi demee woon.
Lu am solo.
Waaye nag bi loolu amee nag moom nag ci la nag daal di bañ, suñu borom daal di koy def ni nga xamante ne noonu la ko def. Xam naa sëñ Xaadim na ci dellusiwaat. Kon sujjóot gi daal moom mi ngi noonu.
Noonu la demee. Kon suñu borom fonk ko lool lool. Waaye ni ko sëñ Jili waxee, leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi nekk si moom, tax suñu borom sargalee ko noonu, waaye te màggalee ko noonu si kaw yeneen ku mbindeef di malaaka yi. Waaye ba mu noppee yemul foofu de, da kaa dugal àjjana, dëkkam biir aljana moom Seydina Adama. Sëñ
Tubaarikàlla, sëñ Jili ni mu ko leeral lu am solo la. Xam nga suñu borom li ma doon wax sànq sax feeñ na ci li ma doon junj. Maanaam suñu borom dina wax sharia, dina wax xàq, maanaam dina digle ci kaw, fekk na sa suuf day sofaan ak loola. Xam nga tey boo xoolee Iblis, juum gi mu juum ni Yàlla yaa ngi ma bind ci Safara njuumte la ci ñun, mais dëgg-dëgg la.
Dëgg la.
Ndax wal jaana xalaqnaa min naari min qabli min naarin samuum. Dañoo wax ne dafa am génn géej gu ne ci juróom-ñaari bi asamaan. Géej googu géejug safara la. Ci la Yàlla bind Iblis, ci la Yàlla bind jinne yi. Waaw, léegi nag kon njuum la ci ñun, waaye dëgg-dëgg la, ndax moom safara lañ ko bind. Léegi nag, léegi xam nga aadama bi ñu ko bindee ba noppi, léegi comme ni Sëñ Jili wax, ba mu nekk ba nekk àjjana. Ci nekku àjjanaam nga wax. Léegi xam nga jiitu muy nekk àjjana, Yàlla dafa bind Xawa ba noppi. Xam nga aadama bi mu ñëwee, bi mu ko Yàlla bindee, léegi da ko dafa am lu mu ko digal, am lu mu ko tere. Mais ci biir ndigal li.
Mooy ba mu ko solee ruugi ba
Ci mu ko solee ruugi. Léegi comme léegi moom li muy jaamu yàllaam yépp du comme nii, du jaamu nii. Jaamu Yàlla mooy yëg Yàlla rek. Gis nga loolu daanaka moom lay sunu borom andi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi yonent bi ñëwee rek tawxiid rek la fexe mu dugal ko ci. Moo tax yëg Yàlla daanaka mooy lépp jaam. Léegi nag comme moom liggéeyul, amul lu ko naqari, soxlawul dara, ndax li muy bànneexoo ci leer Yàlla yi, leer kii moo tax maanaam dara du ko naqari. Kon kooku yëg Yàlla rek mooy métier. Léegi nag suñu borom dugal ko àjjana. Dugal gi àjjana nag pour mu gën a xam suñu borom la, ndax fa mu fa ba mu ba ko Yàlla bindee, ba ko bàyyoon foofee dara du manqué ci moom. Mu dugal ko àjjana.
Boobu fan la nekkoon? Fan la ko
Da ko xam nga ci xam nga dafa am, xam nga bu dee ci suuf. Suuf moom la ñuy wax tey nga ne tey France wala bëcc Saalum wala na, mais loolu amul malakut. Loolu loolu umpale. Maanaam malakut, maanaam xam nga mulku mooy dara fii ba ci fi nga sëbët di yem ci kaw asamaan. Mais li dalee foofu nag ba inna laa laa yantahi, loolu amul lii ni am fii. Nga xam dañ naan maanaam penku la, wala sawu, wala bëj gànnaar, wala bëj saalum, wala barab sàngam, loolu amul malakut. Malakut da foofu leeri Yàllaa fay dox yoo xam ni maanaam amul barab. Barab bu naan fii la wala naan tey bu ne woon tey àjjana fu mu nekk, sa xel mi kaw lay nekk.
Waaw, kaw lay nekk.
Waaw, xam nga mooy loolu. Te fii ne àjjana moom danoo yàgg neex gi mu neex rek moo tax ñu jàpp ni kaw la ne. Waaye suñu borom moom mooy fee moom da la Sëñ Fall waxoon rek, am na yoom sax kenn dootul mën a leeral. Ndax Sëñ Fall dañu woon fii la ñuy xatalante, waaye fii moom kenn ñëpp jotewu fa. Waaw, léegi nag bi mu duggee àjjana, léegi nag suñu borom ni ko aywa àjjana ngoog. Xam naa nag damay bañ a jiitu sax loolu, ndax damaa bëgg sëñ ji li ñëw ci bi mu sàkkee Xawa ba noppi.
Xawa.
Su ko defee ne comme xawa, waaw.
Kooku faaw nga dugg si sax.
Waaw.
Maanaam sàkkum xawaa naka la demee, sëñ Xaadim?
Waaw, xam nga Xawa moom, xam nga suñu borom da koo sàkk ci sàkkin woo xam sàkkin wu yéeme la. Ndax moom da koo génne ci kenn. Xam nga aadama moom Yàlla da koo tënal boppam, defaral ko boppam. Léegi nag ci biir aadama Yàlla génn ci Xawa, waaye Yàlla dafa ci, xam nga àjjana amul nelaw. Léegi Xawa, aadama bi mu toogee, suñu borom da koo forloo bët. Mu mel ni kuy nelaw, waaye day gént. Gént gi nag ndekete li muy gént dëgg la. Mu gént Yàlla baddi faar ga di ci sàkk jigéen, sàkk mbindeef. Bi mu ko sàkkee ba noppi, mu xool ko muy jigéen, mu nekk ku taaru. Ndekete li muy gént, li muy jeeneer dëgg la. Bi mu koy jeeneer boobu Yàlla nga koy def. Xam nga loolu nag mënees na koo indi sax ci meneen misaal pour mu gën a ñu gën a xam ni kon ndekete lépp lu àdduna doxe rek suñu borom misaal na ko. Xam nga ni buñ koy opéré foofu rek dina leer. Xam nga waa gis nga maanaam mën ngay xool di gis li ñuy def, waaye yow doo ko yëg, doo xam nu mu demee.
Anesthésie.
Yenn saa yi da ngay jékki-jékki rek yeewu rek gis nit ñi toog, ñu xam ne yow def na nangam. Loolu nga ciy am misaal moom la. Ndekk moom li mu doon gént dëgg la. Du mu Yàlla bàddee faar gi sàkk ci Xawa ba noppi, léegi Xawa nekk ci wetam. Léegi ci la aadama nag àndat ak sagoom ni xifeet gis Xawa ci wetam. Fekk moom la mu doon gént la ko suñu borom doon wan dëgg la. Léegi nag foofu nag la doon dawal loxoom nag bëgg koo laal. Suñu borom aaye ko ni ko nag daganagul ci yow, yow laa koy booleel waaye daganagul ci yow. Mu wax lu mu koy dagane, mu naan kat mun ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yonent bi moom gis nga leer googu nekkoon ci moom, moom la koy andi waatal ni ko julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa
Ndax moom foofu moom kenn du ko umpale, ñëppay xam yonent bi sax, bunt foo jaar nga gis mbind foofu turam. Léegi nag mu daal julli ci yonent bi nag, mun ko nag bis ni ko tey dagan na la.
sallallahu alayhi.
Foofu la tàmbalee nag ànd ak moom. Mais li muy bànneexoo ci àjjana daa gën a neex sëy pour ñoom ñaar. Yàlla bàyyi leen ñoom ñaar ak ñuy ànd. Waaye daal ci awa Xawa daal Yàlla mu ngi ko baat di faar ak Adama bind ko ci. Moo tax kon xam naa
Ba mu koy bind fan la fekk Adama, biir aljanna wala boobu duggagul?
ci aj, waaw non, xam nga boobu duggagul àjjana.
Aha.
Léegi nag bi noppee nag la ko Yàlla nag kaa ma dugale nag dëkk ngeen dëkk yéen ñaar. Xam nga àjjana dëkkuwaay la.
Waaye.
Xam nga comme nga Aadama fi mu sàkk, suñu borom sàkk Xawa. Léegi ñoom fi mu ne Yàlla ni dama leen bëgg a dugal wutal dëkkuwaay. Loo tax fi ne misaal boo amee soxna da nga koy wutal néeg.
Waaw.
Ngeen dëkk. Waaw, ngeen dëkk, noonu la misaaloo.
Lu am solo.
Waaw, loolu la, waaw.
Lu am solo. Kon sàkku Xawa yéeme na lool.
Yéeme na, yéeme na.
Lool si mën a dolli.
Xam nga noonu sëñ Xaadim wax, nga xam ne lu biti àjjana la. Li ko Yàlla wax ci Alxuraan, waxul naa yaa Aadama uskun anta wa zawjukal janna. Nga xam ne kon loolu nekk na ba noppi, moo tax mu ne ko dëkkal yow Aadama, yaa ka soxna ci àjjana. Léegi nag noonu nga xamante ne noonu la ko sëñ Xaadim waxee, nga xam ne Seydina Aadam moom ci boppam it moo gën a taaru ci mbindeef yëpp, moo gën a rafet ci doomu aadama yëpp. Ndax yonente Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu. Nee na Seydina Yuusuf li muy yéeme yéeme yëpp, nee na xaaju taaru yonente Yàlla ma Aadama la amoon. Maanaam boo jëlee ni yonente Yàlla Aadama rafete woon, boo ko xaajee ci digg bi, noonu la Yuusuf meloon. Nga xam ne noonu na sëñ Xaadim ni mu waxoon ni sab'una ziraan yaatuwaay bi. Kon léegi da ngay jël kii, maanaam yaatuwaay bi def ko 3 mètres 50.
Waaw, 3 mètres 50. Waaw, mooy yaatuwaay.
Mooy yaatuwaay bi. Ndax juróom-ñaari xasab la. Maanaam xasab nag mooy genn wàllu mètre. Boo na sittuna ziraan, mu ne 60 xasab la, nga mooy 30 mètres. Yaatuwaay bi nekk 30 mètres.
3 mètres ak genn wàll.
3 mètres ak genn wàll. Léegi Awa ci boppam it, li Yàlla bind lépp ci doomu aadama, ci jigéen ñi moo ci dàq. Ndax yonent Yàlla Sayyidatuna Saara ni muy rafet yëpp yëpp, Sayyiduna Muhammad nee na xaaju taaru Xawaa moom la yoroon. Moo tax Xawaa nag mel nii nga xamante ne ni noonu la mel. Nga xam ni ndax su yonent bi mu koy leeral nag, mu ne boo gisee mu demee noonu, mooy Yàlla daf leen a bind ci loxoom. Maanaam dafa bind yonent Yàlla Aadama, daal di ciy génne nag ki nga xamante ni mooy Xawa. Li ko sëñ Xaadim waxee, nga xam yonent bi mu koy nette dafa wax ni ci faaru càmmoñ bi la. Waaye nag fi gën a kawe ci faar bi, foofu la ko bind. Moo tax sax mu wax ni tamit jigéeni àdduna yi tamit ñi ñu nekkal fii, ku ci gën a taaru mooy gën a naqaree yor, ku ci gën a am xaalis it mooy gën a naqaree yor, ndax nee na bi ci gën a kawe rek mooy gën a dëng. Noonu la ko waxee. Nga xam ne kon loolu lañ ci doon dolli.
Lu yéeme, lu yéeme. Buñ noppee ñoom ñaar ñu terale leen aljanna. Aljanna ak neexaay geek niñ fa doon
dundee. Léegi nag ñu nekk àjjana nag, bi ñu duggee àjjana, comme léegi ñoom léegi ñu ngi seen dëkkuwaay. Léegi la ko Yàlla ni ko nag léegi àjjana jépp fu leen neex jëmbeelu leen. Léegi dem nag genn garab rek laa la aayee bu ko laal. Léegi nag garab googu nag am na sax ay borom xam yu bari yu ci wuute ci ay tur. Waaye lu mën a am garab la. Léegi nag comme àjjana dafa rëy te bu dee dox rek ñoom duñ ko man, suñu borom daal di indi ñaari daaba. Daal di indi fas jox ko Aadama ni ko war ci. Daal di indi gëléem ni ko jox ko Xawa ni ko war ci. Léegi nag wërale àjjana. Léegi nag ñaari daaba yooyu nag dafa am ab junju. Gis nga fas buy dox day dox doxum jàmbaar. Loolu day wan ni góor dafa war a am jom. Bañ a mel ni jigéen di yokko ko. Waa gis nga fas moom, gis nga mënut sax ndaag. Waaye gis nga gëléem, gis nga ni buy dox ni muy ndaage. Kooku day dafa junj jigéen. Moo tax nag léegi nag te gis nga Xawa moomu comme ni ko sëñ Jili waxee, jigéenu xurul ay ni xam nga ñu rafet lañu. 3000 ci ñoom. Soo boole woon seen taar muy benn, Xawaa leen dàqoon. Loo tax bi ñuy wër àjjana, jigéen ñi leen doon topp ndiiraan. Comme ni mbër mu siiw bu daanee. Ni ñu koy toppee ak yooya. Nu karaw la doon toppe Xawa. Ndax taar bi mu yoroon nag dafa rafetoon lool. Léegi nag, waaye nag nan bàyyi xel ni ñoom taar yi ñu yoroon foofa, wàccaale wuñ ko dëgg. Parce que mënta yonta ñëw ci àdduna. Mënta ñëw ci àdduna. Waaye de xam nga àdduna moom fii ne loo fa gis rek daa ñaaw. Fii ne dafa rafet ni, xam nga fii ne nii maanaam mu mel ni, xam nga suñu borom moo rafet rafet goom sëñ Jili. Taaru taaru boo xam ndax jamil la. Lépp loo ñam ci moom, lu bari day naqari ci yow. Moo tax gis nga yonent bi sax ba muy gis taar bu mu yoroon, wax na ne bu fekkonte ni andiwaaloon na ko fii, àdduna day feey. Waaw, du ko attan. Fii jigéen xóoru ay nii, kenn ku ñoom bu yoroon asamaan si dong yër ko képp ba gis ko, yàbbi lor, boo demee ci géej gi boo naanee day neex. Maanaam lu naqari mootul amati, lu naqari mootul amati. Te 3000 ci ñoom Xawaa leen dàqoon.
Fii la yem, ah.
Fii la yem. Ah, léegi nag 3000 ci ñoom Xawaa leen dàqoon. Léegi moo tax taar boobu mënu ko ëndaale. Su ko ëndaale àdduna du ko attan. Waaye taar ba mu yoroon, kenn xamul taar bu mu doon. Léegi nag ñuy wër nag àjjana. Wër boobu ñu ne wër nag, ba agsi nag ca garab googee leen Yàlla aaye woon. Xam nga comme ñoom dañuy wër di dox rek, leen lu nekk ñuy jëfandikoo di xéewlu, nekk ñoom ñaar, nga xam ni Aadama, loolu nag taar boobu Xawa yoroon moo tax mënut a xemmem jigéenu xuru ayni yi. Ndax bu fekkoon ne jigéenu xuru ayni ñoo dàqoon Xawa, mën na leen a xemmem.
Loo tax Yàlla def taar bi Xawa léegi maanaam xeme mu leen. Maanaam dañuy jàppoon ñu ñaaw rek. Léegi nag ñuy wër nag ci àjjana, di wër ci àjjana nag ba Yàlla dogal nag ñu egsi nag ci garab googee. Xam naa buñ ci egsi nag.
Lu am solo, lu am solo.
Ci gën a leeral
ñuy bànneexu bu baax a baax si aljana yooyu. Amuñu si frontière lu dul genn garab kon. Garab googu garab lan la woon?
Waa, xam nga ni ko sëñ Xaadim waxe, nga xam da cee indi maandu gu mat, ndax moo xam ma ci tur yu bari. Ndax ñii dañoo wax ni pomme la, ñii wax ni siddéem la, ñii wax leneen. Waaye ñi gën a lëng nag mooy dañ ni garabu pomme la. Léegi nag mu ne ko nag wala taqraba hadihi shajarata. Fa xam nga dana fakula minha ragadan haythu shi'tuma. Mu ne lekk leen ci àjjana ci ak yaatal, leen soob rek mën ngeen faa lekk. Waaye nag wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min azalimin. Waaye nag garab gii nag moom mooy boobu sëñ Xaadim di wax, ñii ne pomme la, ñii ne siddéem la. Bu leen ko jege la wax. Waxum balaa nag di ci lekk. Ndax mu wax leen ne mu ne bu ngeen ko jegee rek da ngeen tooñ. Foofu nag lañ wax ne nag Iblis nag moom moo fa dugal ay pexem. Nga xam ne dañ wax ne sax Iblis moom ci jëmmam, waaye daf leen a wàll jikko. Mooy jikko yi ñàkk a topp ndigal. Maanaam ñàkk a dogu daal, moom la leen wàll. Su ko defee nee nañ sax bañ nañ ba tàyyi. Waaye li ko Alxuraan nettalee, daf leen wax ni leen suñ seen borom kat li tax mu tere leen ko, nee na dafa bañ ngeen béel ci àjjana. Moom moo tax mu mën leen bu ngeen ko lekk. Wax leen ne bu ngeen ko lekkee rek dootu leen dee mukk. Wax leen ni tamit maanaam wala boog ngeen bañ a nekk ay buur maanaam ci biir àjjana. Moo tax mu tere leen ko. Léegi nag loolu nag la leen maanaam yenkeewal, gëm leen loon ko. Nee na Yàlla mu ne nag wa xaasamahuma inni lakuma la mina naasixiin. Mu giñ nag, giñ ci Yàlla ne man dama leen di laay biir rek, waaye naxuma leen. Léegi nag biñ nekkee di ko waaj, di ko waaj nag ba bis nag, ne Awa ci boppam nag moom moo ci sóob yonent Yàlla Aadama. Yàlla di ko wax ne ko nañ ci lekk rek. Nee na moom mu bañ siisu, waaye moom ci boppam moo njëkk a witt. Daal di waa Awa daal di lekk wanaasu. Jox Aadam, ne moom mu sex, waaye jotu la wanaasu, ne dafa ñëw ba fii ñu téye ko. Léegi nag nga xam ne wax nañ ci daal ay wax yu bari, noonu la mbir mi demee. Waaye mbir mi amee rek nag, ci la suñ borom daal di dindi nag xéewal yi mu leen jox. Neen li mu njëkk a dindi ci ñoom mooy yére yi ñu soloon ci àjjana. Nga xam dañu daal di rafle nag, nga xam ne solatuñ dara. Moom mu daal leen yonte Yàlla Aadama bi mu gisee lool nag, mu am kersa nag di daw. Ndaxte neen yonte bi neen ni ko Yàlla bindee woon dafa noonu dafa amoon karaw gu bari. Nga xam ne sax doon na romb sax muy laal ci yenn garab yi di ko téye. Waaye nag bi ko yonte Yàlla ne wax ak moom ne ko, looy def nii, ndax da nga may daw. Yàlla daal di koy wax loolu. Ci loolu nag ci la leen wax na nañ wàcc ci kaw suuf. Noonu la mbir mi tëddee.
Sëñ Xaadim, benn laaj bu ma xaw a jaaxal sama wàll boobu mooy Iblis nan la def ba jotee si ñoom? De ñoom ñu ngi aljana.
Waaw.
Te Iblis ni mu demee?
Waaw, xam nga Iblis ni mu def mooy dafa ñëw buntu àjjana. Gisanteeg picc moomu ñuy wax njóobaa njóob. Ni ko, damaa bëggoon a dugg àjjana, nga bokk la lonk yow yóbbu ma comme da ngay naaw ci genn garab ga, daa ket garab gi. Mun ko man damaa, mun ko loo fay wuti? Mu ni ko dama leen a bëgg a dolli xam-xam. Ndax waa àjjana moom soxlawul ndax lu muy dolli ko xam-xam, ndax loo gën a dolli ko xam ci ngay gën a yëg Yàlla. Te gën a yëg Yàlla, nooy gën a yëgee Yàlla ci lay gën a neexe ci yow. Léegi nag moom mu ni ko man damaa tuuti, du ma mën, waaye am na mbindeefum Yàlla mu fi nekk. Dana la mën a yóbbu. Booba jaan lay wax, jaan. Xam nga, waaw, xam nga booba jaan dafa daan naaw, yor ay laaf. Ba noppi yor ñeenti tànk, weex boole ci. Léegi mu ñëw nag.
Jaan yi di watatu.
Waa, jaan. Jaan ci sababu Aadama moo tax mu mel nii. Dinañ ci ñëw. Léegi bi nga xamante nag la Yàlla dogal nag mu wax ko jaan, jaan ñëw laaj ko, mu wax ko li mu wax, njóobaa njóob ci la kan nag naaw ak moom bëgg si na ci garab gi. Wàcc ni ko garab gi nga wax, mu ni ko am, wàcce ko fa. Iblis moomu nag loolu moo ko indi àjjana. Léegi nag yemu ca. Mu daal di wut benn bant. Bant boo xam ni comme lii fi ni bant boo xam ne daal maanaam tey bu ma ko xooloon nii dinaa, bu ma ko rëppoon sama ba dinaa mën a gis sëñ jiili.
Genre li gars yi di wax longueur.
Waaw, waaw. Ba noppi defar ko ay bën bën di ëf nag. Loolu ñuy wax toxoro, li ñuy wax toxoro. Toxoro. Léegi nag loolu nag la xaw a dégg. Gis nga, waaye yooyu yëpp pexe suñu borom la. Xam nga suñu borom, gis nga mooy li ma doon junj sànq ci njëlbéen, dama ne ni suñu borom day tere, dañuy tere dara ci sariya, fekk ndigal la ci xàq. Loola mooy fekk dañu Aadama, garab gii tere naa la ko ci kaw, waaye ndigal li mooy na nga ko laal. Ndax damaa war a sàkk ay, dama bëgg a yokk sa garaat. Te fekk yaa ngi fii, sa garaat du yokk. Te ni may yokk sa garaat, dama lay wàcce ci pàkk suuf.
Yóbbu la feneen, wàcce la fa, nga jural ma fa ay yonant. Yonant yi wooteel ma fa, su ma yokk sa garaat. Kon nag léegi garab gi bu ko laal, teral la ci kaw, waaye ndigal li mooy na nga ko laal. Loolu tax da ko tere tere sharia ba noppi digal ko ci xaqiqa. Xam nga moo tax mooy li nga doon wax sànq ba nekk ci bureau bi. Ñu ci bari bu ñuy sukkandikoo li ne ci kaw rek dañuy juum. Moo tax di nga gis koo xam ni ku Yàlla may la, muy doxe xaq, am lu muy def loo xam yow ci sharia da nga koy contre, weddi ko. La loolu Moussa ak Xodar, Xadar rek, waaw. Léegi nag bi Yàlla dogale nag léegi nag Iblis di toxora nag. Léegi nag ci la Xawa nag ànd ak Aadama. Xam nga moom comme jigéen rek.
Maanaam di way daal
ci kii bi ëff rek, day def muy neex rek, li gi neex toxor. Xam nga genre mbiib la rek.
genre mbiib, waaw,
Mooy trompette léegi nii rek. Léegi nag maanaam ci la ñëw nag ba ñëw nag ci garab gi nag. Comme loolu muy def moo koy jàpp. Bànneex moo tax jigéen su bëggee def njaaxum, bu meree def njaaxum. Moo tax ku mel noonu toujours del bàyyi xel ci moom. Te ñaar yooyu faaw nit di ko def. Faaw nga bëgg wala nga mer.
Bu bëggee.
Bu bëggee ba mu ëpp dina def njaaxum.
Bu meree it.
Bu meree ba def njaaxum. Xam nga kon moo tax kon ku leen yor faaw nga bàyyi xel ci ñoom. Toujours mën noo def lu ñuy réccu. Léegi nag ca li seen jili waxee ba mu ndag ban ba Xawa ñëwee nag ba mu jël nag Aadama moom sax bi mu ñëwee ba ci garab gi dañuy Xawa e fii leen suñu borom daay mun ko waaye ji ñun laal lu garab gi. Loolu amul solo. Gis nga moo tax ji góor saa yu toppee ndigalu jigéen saa yu ne dina ko dugal kàmb.
Dina kii, waaw.
Waaye nag gis nga bi mu ko toppee ba topp ko bànneex bi jàpp ko rek ci la daal fàq ca garab ga. Jël doom jëlaale Ibrahima, Adama. Lekk Adama lekk mu takk moom sax lay gaa yi borom xekkam yi ni mooy xoor bu doomu Adama. Góor ni jigéen sax du ko am. Léegi nag comme gis nga seen yére yi bi mu demee, dañuy wax ni garab gu nu jub rek garab ga day naaw, day daw wàcc leen fa. Garab gu nu jub rek ndax dañoo bëgg a ñëw ci garab yi fàq xob yi taf seen awra. Waaye garab gu nu jub rek garab gan dem bay bàyyi ba mu des garabu fuddan.
Fuddan.
Waaw, garabu fuddan ba ëgsi ci moom ca ko fekk mu taxaw. Mu fàq ca xob ya taf seen awra. Moo tax ñu ni fuddan jullit bu ko faatuwaale dina dem àjjana. Gis nga àjjana la dëkk te fa lay delluwaat. Jullit bu ko faatuwaale da nga dem àjjana. Waaye nag Ba jullit rek.
kon jullit bu góor wala bu jigéen? Mel ni jigéen lañ ko
jullit góor day fuddanu. Waaye nag fuddanu góor ak bu jigéen bokkul. Jigéen mën naa fuddan juróomi baaraam yépp ak yu tànk yi. Waaye góor bu ko defee day xaraam. Bu fuddanoo juróomi baaraam yi day xaraam. Léegi mën ngaa def bi tëb ñi dem def bii, dem def bii bàyyi bii, maanaam daal faaw nga defee ko noo xam ne waaw du jigéene, waaw du jigéene daal. Waaw, bu dee benn baaraam sax doy na wala ñaari baaraam. Waaye bu xawee ëpp ñett rek day jigéene. Su waa moom bu ko defee moom bu ko faatuwaale àjjana la jëm. Kon fuddan ko faatuwaale. Léegi nag Iblis loolu moo tax nag mu nax Aadama ak Xawa. Waaye nag yooyu yëpp nag nañ ci bàyyi xel ba tey ni Aadama manquéwul manqué ne ci àjjana ba noppi di cuune ba jógewaat fa. Kooku na nga xam ne sañ maanaam coobare suñu borom la. Léegi nag moo tax bi ko Yàlla wàccee da caa boole wàlla jaan. Waaw.
Kon seen wàcc bi ci suuf
ñoo wàccandoo. Iblis gi Aadama, Xawa, Iblis, jaan ak kenn kees. Kees ak ganaar.
Kenn lan kees?
Waaw, genn kees. Kees googu xam-xam suñu borom moo ci noonu ci yonent yi. Léegi kees googu yonent musa ñëw day wàcc. Yo ab yonent bi ubbi ko jël ci secret mu naawaat dem. Moom la Alxuraan wax taaboot. Waaw, ci Alxuraan. Léegi Aadama, Xawa, Iblis, jaan, ganaar. Ganaar.
Ganaar lu mu
Ganaar, waaw, ganaar moom moo doon xamal Aadama waxtu yi bi ñu wàccee suuf. Ganaar ak kees googu. Yii ñoo wàccandoo. Wax ni Aadama Hind, Xawa Jidda.
Ah, Hind mooy Inde.
Waaw, mooy Inde rek ni. Moo tax Aadama ba muy ajiwaat Màkka, ba muy aji Màkka fa la gisante waat ak Xawa.
Ci Arafat.
Ci Arafa. Foofu lañ gisante waat ñoom ñaar. Waaye daal defe naa diggante Aadama ak Awa moom dinaa bàyyi sëñ jil dugaat ci tuuti, ndax mën nañ cee jànge kër. Mën nañ cee jànge kër. Waaw, xam nga li ñuy wax yépp am njàngale la rek, waaye du sax wax taarix bi. Dañ ciy jukki rek wax ci, parce que mën nañ cee jànge kër. Kon di li ma wax sànq nañ ci bàyyi xel. Jigéen soo ko yoree bàyyi xel ci moom, parce que bu bëggee ba mu ëpp def njaaxum, bu meree def njaaxum. Ku mel noonu nag waxtu ne dekk bàyyi xel.
Seetal.
Waaw.
Sëñ Jili, mën nañ si jàngee mbiri Iblis. Iblis yéeme na loolu. Iblis maanaam dafa torox ndax wedd na ndigalu suñu borom. Mu ne duma si wet. Xanaa loolu lay nuroon ndax moom moo ay pexem. Donte sëñ Xaadim nu mu ko waxee si wàllu xaqiiqa, waaye pexem la def ba tax ñii ñu daal leen génne fii nga xamante fa lañ nekkoon.
Nga xam ne noonu ko sëñ Xaadim waxee, loolu di lu yaatu. Nga xam ne bi ñu wàccee nag, Pexe yooyu nga xamante ne ni moom la nekkoon bàyyiwu ko. Dafa def doomu aadama muy noonu.
Moom Iblis.
Waaw, moom nga xam ne Yàlla dafa wax ni na ngeen jël Iblis def ko muy seen noonu, ndax moom daf ñoo noonu. Nga xam ne liggéeyam yépp mooy nu muy fexee rek ba yàqal ñu. Xam ne suñ borom nag bi mu ko tëkkoo nag da koo xamal ne ko nag ñaari kër def naa ko, mooy këru àjjana ak këru safara. Daal di ko wax ne àjjana ji nag képp koo xamante ne topp na sama njub muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, boo faatoo foofu nga jëm. Waaye képp koo xamante ne topp na la yow Iblis, bu faatoo safara la jëm. Iblis nag di mel ne kuy xëccoog suñ borom, wax ni nag dinaa fexe ba li ëpp ci nit ñi moom danaa leen yóbbuwaale safara gu nga xamante ni mooy sama kër.
Mais lu weesu Iblis di weddi, ba xam sawara amoon na.
Waaw, gannaaw bi nga xamante ne ci la suñu borom bind na yëpp, lu jiitu muy bind doomu aadama, bind na lépp. Li la koy tegtal mooy yonent bi ci boppam moom dafa nettali luy tegtal loolu. Ndax xam nga bi nga xamante ne ni Yàlla bind na malaaka yi, daf ci am malaaka yi, maanaam am na ci benn malaaka boo xamante ne dañ koy wax maanaam Mikaayil defe na, moom la wax ni bi suñu borom bindee safara, maanaam reetaanatul, ndax malaaka yi dinañ du ñuy ree sax ni ñuy reetaan, waaye dinañ muuñ. Nga xam ne kon loolu jiitu na muy bind ñi nga xamante ne ñooy doomu aadama yi. Nga xam ne mbindeef yooyu yëpp jotoon na koo bind, muy asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, bind safara tam, bind li nga xamante ne ni mooy àjjana. Suñ borom doonul koo xamante ne nii du cuune, maanaam li mu war a def yëpp daf koy def, maanaam du xaar lool, maanaam daraam daal tardewul, lépp da koy def, nga xam ne lépp sotti na. Su ko defee nag mu soog di doxal. Kon nag Iblis nag ba fii may wax ak yow noonu la nekkee ñun, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom jox na ko doole joo xamante ni dafay daw ci doomu aadama ni deret di dawe ci doomu aadama. Xam ne dafa waxoon suñu borom ne ko dinaa taxaw ci sa yoon wi muy siraatal mustaqim, féete kaw ñi nga xamante ne dañ ciy jaar, ñi ci jaarul moom taxul ñuy wax, waaye kiy góorgóorlu moom jëm ci Yàlla, neen dana ko féete kaw, féete ko suuf, féete ko ndijoor, féete ko càmmoñ, féete ko kanam, féete ko ginnaaw, nga xam ne kon fooy mucce. Waaw, sëñ Abdou Lahad Mbacke sax firi na ci firi bu am solo, nee na boo seetloo Alxuraan, nee na da ngay gis rek suñu borom di wax nañ moytu Iblis. Léegi nag mu ne nag kuñ lay moytuloo ëppoo ko doole. Boobu sax mi ngi ci jublu yonante bi lay wax, yonante bi ci boppam moom lay wax. Nga xam ne kon loolu kon keneen taxul ñuy wax.
Keneen taxul Yàlla rek moo la siy muccal.
nga xam ne kon ku ci mucc moom Yàlla rek moo la ci
Xam naa ñu ànd ak mbokk yi dem boobu, kon ñu ngi rek kon waxtaanee Seydina Adama, bokk si lenn si juróom-ñaari yenent yi nga xamante ni am nañ kon lu jëm si wàllu taarix si weer wi nga xamante moom lañ nekk di weeru muharram, weeru tamxarit, rawatina fukkeelu bés ba di yawmu ashura bi nga xamante ni moom la ñu jëm ni ki alxames bi incha allah di ñëw, wala fukkeelu fan bi, di ñaan suñu borom ñu teewee ko ak jàmm. Kon sëñ Jili, ni nga waxee rek, Iblis moom doy na waar lool, doy waar goo xamante ni mucc si moom jafe na lool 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 lool. Sëñ Xaadim, ni ko suñu borom waxee si Alxuraan ni moom mooy ki nga xamante ni mooy seen noon bi déclaré. Kon war ngeen kaa daw, loo leen mën war ngeen kaa moytu.
Waaw, muy lu am solo. Xam nga Iblis moom ni ko Yàlla def moom, Yàlla mbir mi suñu borom la. Waaye li seen jil doon wax sax, nga xam ni yonent bi waxee ni day ni deret dawee ci yaram noonu lay dawee ci Iblis, comme tën ba mu duggoon génn ca, loo tax loolu yomb ko. Ñaareel bit mooy Yàlla da koo may ñaari pay, payum jigéen ak mu góor. Fi ne ay millions yi millions yi jëmm lay jur.
Kon Iblis du kenn ki mooy multiplier moom si boppam di dugg si kii, waaye day jur.
Day jur. Waaye ku mu jurit moom ndey ja doom ja rek.
Xam nga da ngay dégg léeg-léeg ñu naan mun naa nekk fii, nekk fële, nekk fële.
Waaw, day soppi ko ay milliards yi milliards yi jëmm.
Ay soldats am yoo
Léegi xam nga dana wax ne payam góor ak mu jigéen la ko Yàlla defal ci ñaar lupp yi, benn bi payam góor, benn payam jigéen ci lupp yi. Bu ko boolee nii mu ngi sëy ëmb, su nee nii rek wasin ay millions yi. Moom ba noonu la ko Yàlla moo tax mu am doole. Mais jëmmam dëgg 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 moom ñaare yonent yi lay feeñu wala ku mel Seexul Xadim. Te gis nga Sëñ Tuubaa waxoon ay yeesa mi ne laa inda jeewale, kooku mooy waaja
waaja.
Naa lay tuba bi yaawali. Léegi nag gis nga moo tax su jot boo xoolee gis nga tax sëñ jili wayee ndigal, topp ndigal am solo, ñàkk topp ndigal. Xam nga du Iblis rek moo su jotul woon. Xam nga am na juróom-ñetti malaaka yu su jootul woon. Ñoom la ñuy wax aaloone yi. Moom la waxaa ne am kunta minal aaliina. Fii ne li waral lool ñett juróom-ñetti malaaka yi mooy juróom-ñetti malaaka yi yenu kenu aras. Ñoom ñoo gën a kawe ci malaaka yi, mooy mu xarabone yi. Xam nga doon wax ne suñu borom bi muy bind Alxuraan, Alxuraan xarafu raa la jëkk bind ci lawhul mahfuus. Nee na moom fa 200 at. Malaaka yi di ko xool xamuñu lu mu doon. Léegi nag ci la suñu borom jël raagoogu tëgg ci rabbul malaayikati, tëgg ci Rahmaan, tëgg ci rahim, tëgg ci raqib, tëgg ci rauf, Tëgg ca Rafi, tëgg ca Rafiu darajaat, tëgg ca Razaq, muy juróom-ñetti tur. Juróom-ñetti tur yooyu, secret boobu la ca la moom la roof ci juróom-ñetti malaaka yooyu. Moo tax ñu yenu kenu, kenn ku ne mu jël benn kenu nga yenu ko ci aras, nga yenu ko, moo secret boobu la Yàlla def ci ñoom. Léegi nag ñoom képp ñoo sujjootul Aadama.
ci Aadama.
Te gis nga leneen ca fekk yàqu seen garaat daa tax ñu jógee seen gën a jege seen borom. Li ko waral mooy ndigal lañ wéyee.
Ndigal la rek, est-ce que
Iblis mi nga xam ne wéyewul ndigal, sujjootul, moom dong moo ci sàbbiku. Waaye xam nga bu doon ñàkk sujjoot kay mooy tax, moo tax sax borom xam yi sëñ jil dañuy wax ni Iblis sax ba ñuy woon a sujjoot, xam nga lu ko yóbbe, da doon seet kan moo dul sujjoot ba far muy moom.
dañu ko
Waaw, xam nga léegi moom xool na
Maanaam toog di xool naan ndigalu su rooma kan moo koy bañ.
Gis nga nag moo tax nga naagu, ku ko def yaa ngi ci erreur. Xam nga mbir di ñëw nga naan nga sóoraat kan la war a dal, sóoraale woon ni war na laa dal, boo muytu yow lay dal. Xam nga ne Iblis moom bu jàppoon ni loolu mën na caa bokk, bu Yàlla diglee mooy jëkk a sujjoot.
Wallaahi, wallaahi.
Waaye comme nee ne loola dina am ko lu sujjoot, dina seet ba xam kan lay doon. Léegi sóoraalewul boppam ba far muy moom.
Mu jaaree fa rëy rëylu.
Muy moom, waaw, muy moom.
Aba wastakbara wa kaana minal
minal kaafiriin. Gis nga moo tax mbir mu mën a doon, moo tax gi nga sëñ jili mbir saa yoo ci nekkee yéen ñëpp jàmm. Lu am solo ngoog. Xam nga tey sofaan buy ñëw nga jàpp ne keneen lay doon, yow yéene woo ko jàmm. Yow léegi yow bu sóoraale woon ne mën nga caa bokk. Moo tax ñu ne Iblis sax booy xool ba ñu woon sujjóot, doon seet kan moo dul sujjóot ba far muy moom.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax Iblis ba fii may wax ak yow sëñ Bada, yàq gi muy yàq kenn mënu koo téye, Yàlla rek mën a téye.
Wallaahi.
Moo tax sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan, sëñ jëli ni mu ni ab xaj bu la wut see, bul wut ngànnaay di xeex ak moom, da ngay daw ca borom xaj ba taxaw ca wetam. Xam nga xaj du songu borom.
Du ma songu.
Nee na Iblis nag ab xaj la, soo ci bëggee mucc dama làqatu ca borom te mooy Yàlla.
Yàlla, wallaahi.
Allahu akbar.
Waaw, noonu la demee. Moo tax mu ne Yàlla moo dox sama diggante ak Iblis, man sëñ Tuubaa.
Ay yasa minillahu inda
Iblis mënulu ko dara.
Allahu akbar.
Waaw.
Tey yéeme na loolu. Man de wax dëgg Yàlla, man tey moom dégg naa lu nay wax dëgg Yàlla. Am na beneen mbir diggante Seydina Adama ak Seydina Moussa. Mel na ni seen digg, ah, damay bañ a gaaw, mais mel na ni soree na lool. Waaye mel na ni am na ab layoo bu dox seen digg. Est-ce que mën nañ ko leeral?
Jërëjëf sëriñ Alioune Badara Ndim, waaye jërëjëf sëñ Xaadim, maa nga leer la juróom-ñetti malaaka yi nga xam ne sëñ bi mi ngi leen tudd sax ci Mawaahibul Quddus. Nga xam ne loolu nga laaj nag, Seydina Adam bi nga xamante ne suñu borom bind na ko, dafa laal digg ginnaaw gi, noonu ko yonent bi leerale. Léegi nag mu daal di gis sëtam yëpp, mu mel ni ki njëkk a am ba ci ki mujj, Yàlla wan ko ñëpp. Léegi nag Mboolem doomu aadama yi ñëpp mu gis leen.
Maanaam mboolem doomu aadama yi.
Bi mu leen gisee nag, gis ñii njool, ñii gàtt, ñii rafet, ñii ñaaw, ñii am wërsëg, ñii ñàkk wërsëg, ñii nekk ñoo xamante ne dañoo gumba, ñii ami bët, ba bam jeex nii ñu mel rek doomu aadama yi. Mu wax nag suñ borom ne ko nag lu tax nag yemalewoo doomu sama doom yi? Yàlla mu ne ko damaa bëgg ñu sant ma, ndax bu ñëpp yemee kenn du xam sab cër, moo tax mu defee ko noonu. Waaye nag bi muy xool na ci biir ñi nga xamante ne ñooy mbindeef yi, mu gis ci koo xamante ne daf koo yéem, koo xam ne leer gi dafa bari lool ba mu yéem ko. Mu ne ko suñu borom kii kan la? Mu ne ko kii kenn la ci sa sët yi nga xamante ni dama koy yónni mu jig jamono, mu yonte Yàlla Daawud. Mu Yàlla xel ko ci nag, mu laaj ko ñaataat la am? Mu ne ko moom mi ngi am 60 at. Mu ne ko loolu dafa néew, dama bëgg nga defal ko 100 at. Yàlla ne ko nag kon ci say at laa koy jël. Foofu li ñu ciy leeral mooy Yàlla bi mu indee yonent Yàlla Aadam, daf ko wax ne ko di nga dund 1000 at. Kon 1000 at moom la dund. Noonu ko sëñ Xaadim waxee, 1000 at yooyu màggetul, feebarul, dara jotu ko, ni mu dikkee woon noonu la delloo woon. Naan dañuy jiw la te jiw du feebar.
Ñu ko bindoon dara
dara soppeeku ci, maanaam bi jaawul mel noonu nam meloon rek la mel. Maanaam nekk waxambaane ba ni mu fi jógee. Léegi nag bi loolu amee nag, mu daal di jël ci kon 40 at ci junni yi defal ko. Waaye bi mu dundee nag ba junni yooyu manqué 40 at, Azraïl daal di ñëw, malakul mawti, di jël si ruu gi. Mu ne ko yow da ngaa teel a ñëw, fekk boobu mi ngi wàññi, ne ko des na 40 at. Mu ne ko da ngaa fàtte, waaye 40 at yooyu kat suñu borom xamal na ma ni mayoon nga ko sa sët boobu di ñëw muy Daawud. Nee na mu miim ne Yàlla na nee na moom moo njëkk a miim yonent Yàlla Aadama, moo tax doomu Aadama tam di miim. Yàlla na daal ne ko nag ni ma koy lijjantee nag mooy dinaa la mottali sa junni te jël man 40 at daal di koy defal. Kon noonu la mbir mi demee. Bi àdduna di dox nag ba ñu daje nag ci foofu ñu malaul aala, nga xam ne dafa am foo xamante ne ñoom dañoo am seen assemblée fu ñuy daje.
Ñoom malaaka yi.
Ñoom kii yonant yi. Waaye nag yonent Yàlla Moussa Moom ni mu bindoo rek, am moom am pànk la ci niñ koy waxee. Daal di xool yonent Yàlla daa kii, yonent Yàlla Aadam, ne ko ndax yow yaay Aadam abul bashar, yow yaay Aadam, yow yaay borom, yaay bàyyi mbindeef yëpp? Mu ne ko man la kay. Mu ne ko ndax yow yaa jëf jëf joo xamante ni daf ñoo génne àjjana, maanaam ñun doom sa doom yi. Waaye nag yonent bi daal di wax ni yonent Yàlla Aadam daal di tontu yonent Yàlla Muusa ne ko ndax danga may yedd ci jëf joo xamante ni suñu borom dogal na ko ci man lu mat 40 at jëkk mu may bind. Waaye neen nag Yàlla yonent bi tekki ne fa xajja aadamu Muusa, fa xajja aadamu Muusa mi ñetti yoon. Mu ne na Aadama daal di yey ki nga xamante ni mooy Muusa. Yonent bi nettali ko mi ñetti yoon. Nga xam ne kon foofu liñ ciy déggee rek mooy kon ndekete li Sëñ Abdou Lahad Mbàkke waxoon ne nit suñu borom dana digal, ma ne kilifa dana digal kim yilif ndigal loo xamante ni dana ta dem ba dëgër, ndeket daf koo tere. Tere ko mbir moo xamante ni tere na ko ba dëgër ci, ndeket daf koo digal. Nga xam ne kon loolu baatin la boo xamante ni ñoom ñaar ñooñu rek ñoo ko mën a xam. Kilifa gu mat kilifa ak ku ñu yilif tam mën maanaam kilifteef, ñooñu rek ñoo mën a xam loolu. Kon mbir mi noonu la tëdde. Nga xam ne kon liñ ci jàng rek mooy ndekete mbir yépp dafa dellu ci coobare suñu borom.
Dellu si coobare suñu borom. Li naan ji, li wolof naan jiitu na suñuy
Waaw, xam nga loolu feeñoon na ci kii yonent Yàlla, kii yonent bi kii Imam Ghazali bi muy nettali ni mu ne yonent bi da doon wax ak Moussa ci barab yooyu. Léegi di ko wax ni ko yow yéen, yow Moussa, yaa ngi bokk ci wulu asmi yi, waaye am na ci sama xeet ñoo xam ne daraja yi ñu am suñu borom, yéen bu ngeen yeexee kës néew rek ñu raw leen. Moussa ni ko ndax mën nga ma cee wan kenn ma wax ak moom? Booba ca ruye la. Mu ni ko ah kay. Imam Ghazali ne man la yonent bi tànnoon may waxanteeg Moussa. Mooy comme li sëñ ji li wax, moo tax yu ci bari dafa jar a tey. Xam nga moo tax daanaka weddi daal lu garaaw a garaaw la. Xam nga moo tax man toujours samay wax moom toujours moom bu yóbbu ñu ñëw ci borom kaala gi rek, ndax xam naa lu nu wiiri wiiri rek fu moom ci moom la ñuy yem rek.
moom la ñu
Dama ne moo tax sëñ Tuubaa, sëñ Jili, ba léegi rek Sénégal umpale leen ko. Ndax li tax ñu umpale ko mooy ñoom daal dañoo jàpp ne benn daraja ji wala benn tolluwaay bi ci Yàlla jomb na ñun, jomb na Sénégal. Sëñ Tuubaa ba mu waxee ni yomal xiyaam man lay Yàlla puukarewoo ci kaw yonant yi, baaxa bi Yàllaahu kiraamal xurraa. Sëñ Tuubaa ko bind, man la suñu borom di puukaroo ci kaw yonant yi, ndax jëf ji ma jëf gisul ku ko def. Te léegi lu tax ñun loolu ñun duñ ko nangu ba noppi.
Imam Ghazali ba mu ko waxee am ñu ko nangu.
Waaye sëñ bi dafay kii, xam nga dama lay jublu wax ni la maanaam ñun Sénégal dañoo jàpp ne daraja ju kawe ci Yàlla wala yenn may yi daal ñun jomb, danoo jomb. Loolu laa wax ne la bu yóbbu lu nu wiiri wiiri rek, bu yóbbu ñu ñëw ci borom kaale gi, ndax li mu wir te wóor mooy umpale nañ ko de. Waaye bu nu boo doon génne taarix yonant yi, di génne seen histoire, andi histoire Sëñ Tuubaa, mu wat leen. Dinaa la jox benn misaal, parce que waxtaan wi sax lii kii, waaye Sëñ Tuubaa boo ci xisee da nga koy mottali, nga li ñuy wax nga xam ko. Xam nga tey dafa am soo demee ci tolluwaayu Sëñ Tuubaa, yonent Yàlla Muusa dafa bokk ci wulu asmi. Soo xoolee ci digganteem ak Firawna, fan la yem? Mi sëñ jil doon Moussa sànq, fi mu yem ci géej gi la yem, ba ka Firawna toppe ba ca ndox ma. Moussa Yàlla ne ko yow loo amatoo loo wax, yow yet wi joxoon naa, nee naa loo ma ci ñaan ma may la ko, looy waxati? Mu ñaan Yàlla suñu borom dóoru yet wi ci ndox mu nekk yoon mu jàll. Ba mbooloom ñëwee, mbooloom ba mbooloom jàlle, mbooloom Firawna ñëw, nu mu def? Dafa jëlaat yet bi, ñaanal Yàlla, dóor ci ndox mi, ndox mi tàqalu ko, Firawna yem fa. Fa la diggante Moussa ak Firawna fa la yem. Te man naa la wax ne bu dee loolu diggante mi Sëñ Tuubaa ak tubaab bi foofu la tàmbalee. Ndax ba mu ñëwee, ba mu bàyyee jéeri ji, ka mu xamoon, ña mu xamoon ñëpp gisatu leen. Ñu dugal ko ci bato bi, ñu dem ba ci ndox mi julli jot Sëñ Tuubaa. Kon fa Moussa yem ak Firawna, foofu la Sëñ Tuubaa tàmbalee tubaab bi. Te Moussa dafa jël yet bi dóor ko ci ndox mi jàll dem. Sëriñ Tuubaa taxaw ci ndox mi julli. Xola ñaari xar baax yooyu ni ñu wuutee. Lu tax ñu nangu bee te du nangu Sëñ Tuubaa bi? Benn bi ci topp, Sëñ Tuubaa dafa leeral ni yonent yi, yonent ji ulu asmi yépp, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàllee, yonent Yàlla Muusaa moomu ci gën a saf. Ndax li tax loolu mooy yitte juré ji mu amoon suñu borom.
Ndax fit bi mu amoon ak it lu ko Yàlla may rek moom de bu dem maanaam Yàlla dama laa bëgg a gis. Xam nga loolu boobu yooyu yitte ju rëy ak tolluwaay mënut a weesu loolu. Mu ni looloo ko neexoon ci Moussa. Waaye nee na am na fu ma ko yedde. Sëñ Tubaay wax. Ndax kat ba ko Yàlla yónnee da ko ne dama laa yónni bëgg nga tuubloo Firawna ak ñi ma àndal ak mbooloom. Ba noppi yet waa ngi ni loo ma ci ñaan ma may la ko. Léegi kay sëñ bi ne la gënoon a gaaw. Comme moom Yàlla da ko yónni woon ci Firawna ngir mu tuubloo ko mbooloom. Ñëw na ba ci ndox mi. Léegi li gënoon a gaaw mu ne mu ñaan ci yet bi Yàlla Firawna tuub. Dégg nga wax ji. Maanaam li ñu bàyyi xel mooy gis nga sëñ Tuubaa fu mu toll kenn xamul lu mu sëñ Jili ku doy ni Yàlla dafa yónni Moussa ni ko dama leen yabal naa ci Firawna tuubloo ko ak mbooloom. Firawna topp ko ba ci ndox mi. Mun koy suñu borom ni ko yet wi doo ma ci ñaan ma may la ko. Lekke bu xelam demoon ci ne Yàlla da koo yónni ngir bu tuubloo Firawna ak mbooloom. Foofu la gënoon a gaaw mooy ñaan Yàlla ci yet bi ni ko na Firawna tuub ak mbooloom, joxoñ ko ko mu tuub, mu yëf yi sotti benn yoon.
Mu sotti kañ, mu sotti benn yoon.
Mooy li ma la wax. Dégg nga, xoolal diggante boobu. Sëñ Tuubaa ni foofu rek laa koy yedde. Moom ba ko Yàlla boole tubaab bi ba mu ñibbisee lu mu wax, afawtu an ni'dayi turan li wu ci ma. Loolu moo ñaan googu mu ñaan suñu borom. Loolu moo tax ay tubaab di jébbalu. Waaye bu ñaanu woon ne bu deful woon loola, kon benn tubaab du jébbalu, ñëppay dem safara. Mais fi ne tey ñaata tubaab ñooy jébbalu?
Kenn xam.
Ñaata ci réewi tubaab la ñuy dem dafa tudd turu Yàlla, di fa jàng xasaay sëñ Tuubaa yi. Afawtu an ni'dayi turan, turan ja la wax, li wëcc si man. Gis nga li wëcc si man nafa. Gis nga boo xoolee, booy comparé mbir yi, da ngay jël sëñ Tuubaa teg ko, xam ni kii Yàllaa nu ko xéewale. Gis nga nag li gën a yées, xam nga mooy lan? Mooy am dara ba noppi di ko bañ.
Di ko bañ.
Waaw, kon fi Moussa tolluwaayam, gis nga sëñ Tuubaa. Waaye dama lay xamal ne daal maanaam yooyu sëñ ji doon wax yu ci bari nañ ciy teey, ndax suñu borom bu nee ba leen ñuy gis dong la sàkk, wala loolu dong nga am, kon Yàlla dese na. Ñun ñii fi ne ñii, man mii am na lu ma denc loom gisoo ko, sëñ Jili mi am na lu mu denc gisoo ko, yow mi am na lu mu gisoo ko, fekkam yow yaa man loola, rawatina suñu borom nag.
Wallaay wallaay, denc ak sunu borom, denc ak sunu borom lu yéeme la. Te lii rek lu si ne la. Xëy na bàyyi ba àdduna bi di waaj a jeex, mu indil ñu koo xamante ni ñun ñu mujjee si àdduna bi, xam naa dañ naan lii moom nangam ak nangam. Waaye Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci ñu démb yi la, mënoon na ko indi ci jamono yeneen yi wala leneen. Waaye denc ak sunu borom daal mooy xool waxtu wu mu ko neexee rek mu daal di ko indi. Ndokk nag ñun kon bañ ko fekkee ba ne bokk si ba it nangul ko, Yàlla na nu nangul ñu nit sunu nekk ak moom. Waaye xam ngeen ni Seydina Adama, sunu borom daf kaa gënal na ko lool lool lool, wax dëgg Yàlla. Ngëneelam, ay ngëneelam, lenn si ay ngëneelam sëñ ji.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim, waaye jërëjëf sëñ Xaadim. Nga xam ni moom ab taalibe foofu rek la war a ne, ndax mooy tax mu jariñu. Waaye bu dul loolu rek moom da ngay nekk muritum kese kese, waaye murit saadix moom mooy li sëñ bi soxla. Te moom da ngay gëm sëñ Tuubaa, ni ko sëñ Xaadim di waxee, wóolu ko. Loolu moom fekk amul rek moom mbir yi sotteegul. Léegi nag Seydina Adam moom ngëneel yi bari na lool, waaye fi ñu koy tàmbalee rek ci tënk mooy dañuy xamle ne moom bokk na ci li ko suñ borom defal mooy njëkk bi mu ko njëkk a bind mu doon doomu aadama. Loolu ngëneel du ko féete kaw, daal di koy bind ci kàttanam, maanaam ci loxoom. Beneen bi nga xamante ne mu wét ci mbind moom mel noonu rek.
mu wét ci bind boobu,
Waaye beneen bi nga xamante ne moom moo ci topp mooy dañuy xamal ñëpp ne tamit moom nabiyun mursal la, maanaam Yàlla da ko def jox mu nubuwa, jox ko risaala. Ndax ku ñu Abu Zarnil Ghafaar yi kenn la ci saxaaba yi, moom moo laajoon yonent bi ne koy yonent yi ñaata lañ, moo anbiya ak mursaluun yi, mu ne ko 124 000. Mu ne ko nag mursaluun yi ñaata lañ? Mu ne ko 313. Mu ne ko ndax Aadama moom, yonent Yàlla Aadama, Seydina Aadam, ndax moom yonent la? Mu ne ko waaw, mooy yonent bi ci njëkk. Moom mooy yonent bi njëkk, kon mooy awalu nabiyin, mooy tam awalu mursal tam. Moom moo njëkk ci yonent yi, nga xam ne kon loolu bokk na ci ngëneel yi yonent Yàlla Aadam. Nga xam ne loolu na ko ñëpp xam, ndax ñu bare ba dañuy jàpp ni moom du ko gis, maanaam sax du yonant, waaye mi ngi bokk ci yonant yi. Nga xam ne bokk na ci ba tey it mu doon nag maamu ñu baax ñëpp, maanaam bàyyi ñu baax ñëpp. Ndax am na sax benn xadis boo xamante ni yonant bi da ko waxee noo xam ne dafa wax ni sax moom moo gën ci mbindeef yi, maanaam loolu maanaam moo ko tax a jug. Nga xam ne kon koo xamante ni moom moo jur yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, jur ñu baax ñi ñëpp, kon loolu ngëneel Du ko féete kaw. Nga xam ne kon loolu bokk na ci ngëneel yi, xam naa suñu Xaadim dina ci ñëwaat ci tënk, xam ne bu ñu koy tënk daal.
Dina si ñëw, dina si ñëw.
Naan ñu mottali ci benn, parce que dund na fi ba jógaat fii it, defaatul ba def mus def bàkkaar ci kaw suuf. Waaw, xam nga Lan ko génne fee moo tax mu xam boppam.
gannaaw bële.
Waaw, xam nga fii kasa la, maanaam lan ko tëjoon kasa moo tax.
Seetal lii.
Waaw.
Toorkaal suñu Xaadim, waaye ba tey xam ngeen ni saa suñu waxee Seydina Adama, faaw suñu xel dem ci Xaabil ak Haabil. Ñaar ñooñu nan lañ demee woon si Seydina Adama?
Waaw, xam nga ñoom ay doomam lañu. Xam nga waaw, foofu sax man li ma ciy bëgg a indi sax, naa bàyyi sëñ ji li mott, mais li ma bëgg a indi dëgg-dëgg, li ma doon wax sànq day ñëwaat ci mbirum suñu borom. Xam nga tey sëñ ji li soo xoolee ndekete kon xam nga jamono ji Aadama di nekk, ñaar ñu bokk ndey ak baay ñoo daan sëy.
Jamono.
Waaw, ñi ay doomam ñooy sëy. Góor yu jigéen ñi jur ñoom ñooy sëy di. Kon bo ñu bokk ndey ak baay ñoo doon sëy. Gis nga mbirum li ñu doon wax ci mbirum suñu borom sànq day daal lii di ko gën a firnde sax bu baax a baax.
Te tey araamal nañ ko.
Te tey loolu ku ko def am bàkkaar. Te jamono jooju ku ko def doo am bàkkaar. Xam nga kon mbirum suñu borom lu yéeme la. Moo tax mbirum saayir mi ci kaw bu mu nuy nax. Suñu borom dafa yor mbiru boppam. Léegi nag Xaabil ak Xaabil mooy bi am xaaf bi. Haabil mooy bi am haagi, mooy alkubeer bi. Ñoom ñaar dañoo wuute. Haabil moo gënoon, moo baax. Xaabil mooy doon ku yées ki. Xaabil mooy ki jëkk a reyee ci àdduna. Haabil moom lañ jëkk a rey ci doomu aadama nii. Léegi nag waaye li ñu doon wax sànq nii, Iblis faaw mu duggaat ci rek. Parce que gis nga nañuy wax ne nit bu ko Iblis duggee ba mu def dara, su Iblis génnee rek mu rëccu. Loolu moo war a tax nga mer di rey nit, wala maanaam nga def lu ñaaw. Jamono yi Iblis a koy def, moo koy def, ndax moo la koy def loo. Mu mel ni jigéen ju daan, nit ku daan rab. Bu mën sax jigéen naan nit ku daan rab, ndax rab moom ñëpp a koy daanu, góor ak jigéen. Léegi kuy daan rab li muy def defu ko, daa am lu dugg ci moom di ko def. Su génnee dem kooku nekkaat nit njaay. Iblis noonu la mel ci nit kuy def ab safaan. Léegi nag Xaabil comme moom Iblis moom boo naree def dara moom moo la koy def loo. Léegi nag moom moo dugg Xaabil ba mu rey Haabil. Dinaa bàyyi sëñ ji li mu mottali li ci def. Waaye li ma ci gën a indi rek mooy, li ma ci gën a indi ci wax ji rek mooy damay wax ne mbirum suñu borom lu jara tey la. Ndax tey foofu dina junj ni ku baax jur la, wërta tey nga góor-góoru ba sàkku baax. Ndax bu doon loolu Xaabil lii du ko dal. Dégg nga li ma wax baax? Maanaam ku baax jur la, wërta dàqantewul ak nattu bi Yàlla ñëw ci yow dara. Ndax bu doon loolu Haabil lii du ko dal.
Mu ngi mel ni li sëñ Fallou doon wax naan doomu diw moom rakkal la, da ngay fexe doon diw.
Doon diw. Kon yi may jubloo wax rek mooy day am yu bari yoo xam ni waaw, dañ koy seetlu ba noppi di ko sàkku ci Yàlla door ko mën a am. Lu mbir mu nekk daf boo ko bëggee da nga koy sàkku ci Yàlla door ko mën a am. Waaye am na fi ba noppi mën naa am ma am ko, loolu dara wóoru ci. Da nga koy sàkku. Kon ku baax jur la, teewutu def njaaxum. Njaaxum yaa koy moytu rek. Ku baax jur la teewul Yàlla nattu la. Kon wax naa la ko ci Xaabil, wax naa la ko ci Haabil, sëñ Jili.
Sëñ Jili, lu am solo. Xaabil ak Haabil kon ñoo bokkoon ñaari waajur.
Ñoo kon ñaari waajur. Nga xam ni kon Xaabil moom moo mag, moom ku yées kooku moo mag, Haabil nag mooy rakk ji. Waaye noonu ko sëñ Xaadim waxee, niñ doon sëyee mooy bu biir bi dafay sëy ak biir bële. Maanaam dañ daan seex góor ak jigéen. Bu ñuy ñëwee ñoom nekk na le, bu ëmbaatee ba amaat ñee, ñaar ñee ñëw sëy ak ñaar ñee.
Kon xanaa lor yi du soran, du soran.
Waaw, xam nga dama wax ne sax moom ni nii doomu aadama yi di kiyee rek noonu la demee woon. Waaw, noonu ne sax waaw dañ fa yàgg nag. Xam nga 1000 at, Dafa yàgg.
1000 at dafa yàgg.
Neen sax gis na maanaam jur na 40 biir. Moom yonte moom Sayyidatuna Hawa. 40 ëmb am na ko. Nga xam ne bu mujj bi nag moom la am si sax, xam naa dinañ ci ñëw. Léegi nag Xaabil moomu nag, seexam dafa doonoon ko rafet. Léegi Haabil nag, kii ma seexam moom ñaawul, waaye kii a dàq. Waaye kem koy dafa kàccoore, mu ne moom seexu boppam moom lay takk. Te loolu dafa araam ci seen sharia, ndax bu boobaa day doy waar. Léegi biñ nekkee ci coow yooyu nag, ci la Seydina Adam moom dem aji Màkk. Bi mu ajee nag, ci la ko Xaabil daal di def na ñu def li ñu tudde xurbaan. Ñu ne léegi dañuy seet nag suñ borom kan la ci àndal. Léegi Haabil moom sàmmkat la woon, mooy ku baax. Daal di jël kuy mu baax, daal di koy teg ne moom lay defee xurbaan, moom lay nattoo daal ba xam Yàlla ànd na ak moom. Kee nag moom ne jël benn xeetu dugub lañ wax bu bon, daal di koy teg. Léegi nag xurbaan bi, safara si bi mu ñëwee nag, daal di lekk xar mi, ñu xam ni Kon Haabil la àndal. Nee na sax loolu mooy xar mi Yàlla jote woon Seydina Ismaayil. Léegi nag bi loolu amee nag, mu ne mu bàyyiwul, mu di ko fexeel mu mujj gi mu rey ko, mu daal di koy faat. Ñii ne da ko màtt ba mu faatu. Ñii ne da ko fekk muy nelaw, mu jël doj bu mag dóor ko ci bopp. Ñii ne da koo jam, maanaam fexe na daal ba mu faatu. Bi mu faatoo nag mu jël ko nag, gàddu ko nag, xamul nu mu koy def. Xam ne yonent Yàlla Aadama moom ni mu ko xamee, nee na asamaan si dafa soppeeku. Maanaam muy ngelaw ak defee, mu xam ne am na lu xew ci ginnaaw. Ndekete loolu moo xew. Nga xam ne fa mu mujjee ak moom ci kii ba sëñ Xaadim na ci ñëw.
Dina si ñëw, waaye xam naa ne ngir gën a tënk. Xam naa ñu ngi may wax waxtu. Ay sànq sëñ Xaadim, yaakaar naa junj ngeen Chiisa mi nga xamante ne moo doonoon kon caat si Seyduna Adama, bu juumul. Moom it Chiisa nan lañ mën a xam si moom?
Waaw, xam nga Chiisa moomu nag bi kee faatoo, léegi nag seexam amul ku koy denc. Faw nag day am koo xamante ni day ñëw mën koo denc. Moo tax nag moom bi mu ñëwee benn kenn rek la. Dañu wax ni sax li tax mu ñëw nekk kenn mooy leeru yonante bi nag moom la sallallahu alayhi wa sallam moom la àndal, nga xam ne kon du mën a ànd ak keneen. Si sa moom li muy tekki nag mooy hibatullahi, muy mayu Yàlla. Nga xam ni Seydina Adam bi mbir mi xewee da koy jooy lu yàgg. Léegi Yàlla nag daal di koy may si sa moomu nag moom gannaaw yonante Yàlla Adam moom it yonant la woon, nabi la dal, moom moo ko doon. Kon kooku mu doonoon ku baax, nga xam ne Yàlla wàcce na ci moom 50 téere. Waaye nag Haabil fi mu mujjee ak Xaabil mooy Yàlla dafa yebal benn baaxoñ, mu xeex ak benn baaxoñ, fekk mi ngi koy xool nii, mu daal di rey benn bi, benn baaxoñ bi rey bi ci des, daal di wàqi, daal di koy suul. Ci gàttal na ci la xam ne kon noonu la ko war a def, mu daal di koy suul.
Lu am solo.
Ñoom noonu la mbir mi tëdde.
Lu am solo sëñ Xaadim, xam naa ni waxtaan bi bu ñu ko doon topp du jeex, waaye ñu ngi may xamal ni moo waxtu wi dafay mat sëkk, moo tax ma bëgg ñu daanelee si Seyduna Adama ak génnu jamono. Gannaaw bu mu dundee kon lu toll si 1000 at.
Waaw, muy la am solo. Xam naa ma mottali tuuti si sa rek. Xam nga si ba Alxuraan, xam nga sëñ ji lu yéeme la. Xam nga bi suñu borom wax ne rijaalan kasiran wa nisaa fa la yem, néewul wa nisaan kasiratan. Xam nga dañuy góor yu bari ak i jigéen. Xam nga néewul ak jigéen yu bari, day wan ni góor ñee ëppoon jigéen ñi. Ndax si sa moom ci dolli ko. Waaw, moo tax ñee ay Seex lañu ba mu mat 40 yoon, moom nag moom mu ñëw nekk kenn, moo tax góor ñi ñu ëppoon. Waaw, Adama léegi bi nga xam ne dund na nag ba war a faatu. Xam nga faatu comme àdduna duñ fi sax, comme aar bi sax mu ngi dem. Moo tax suñu borom andi faatu. Léegi nag waaye comme da koo jaarale ci malakul mawti, te ñoom yonent yi ci boppam, ñoom malaaka yi dañ leen naan seet si. Boo demee ci jës bu Sëñ Tuubaa ne Ridwaan mii bëkk néegu àjjana daan ñëw di siyaar si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon rawatina ma neen malayka malakul mawti, yonent yi dañ koy gis ni ñuy gisee nit. Te def naa loolu, xam naa wax soo dafa mat nde kon dina ñëw Suleymaan ak malaaka ma. Waaye ñoom bu nit malaaka buy ñëw nag du ñëwee comme ñi ñuy ñëwee ci ni reyee nit. Ñoom dañuy ñëw, jëmm la ñuy doon, ñëw ci moom wax ak moom ne ko tey waxtu wi jot na. Su boobaa nag léegi gëm gi muy gëm Yàlla nag, bu fekkan muy def dara mën na ko ni may ma ma yeggale wala nangam nangam. Su ko defee mu faat ko. Waaye dund na 1000 at daal door a faatu. Xam naa comme waxtu jot na, sëñ Jili mottali ñu
Mu ngoog, xam naa ni sëñ Jili nga mottali foofu ñu jaaree fa tàggoo, ndax ñu ngi may wax ni waxtu wi mat na sëkk. Waxtaan yi moom tey man yéemu na.
Nga xam ne bi muy waaj a faatu dafa feebar, nga xam ne Yàlla, sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ni buy jël waayam, maanaam xaritam, du ko bett. Ne nee na bu koy misaal day mel ne jigéenu wérul, ne dina xam ban weer ci la fiy jóge, waaye du xam ban bis. Léegi nag bi loolu amee nag mu yebal ay ñenn ci ay doomam ne lañ leen nañ ko indil yenn ci ay xeeti fir wi. Biñ demee nag seen ginnaaw ci la malakul mawti daal di ñëw. Ñi fekk na fa Xawa, nee na mi ngi koy gis sax, nee na mu dem laxasu Aadama di jooy, waaye terewul nag ñu def ndigalal suñ borom daal di koy faat. Waaye bi ñu ko faatee nag asamaan si daf ko jooy 7 fan. Léegi ñu jàpp weer itam, jàpp tam jant bi, nga xam ne kon diggante boobu doy na waar lool. Léegi bi loolu amee nag, waaye nag fi may jeex mooy malaaka yi ñoo ko sang, ñoo ko sang, ñoo ko jullee. Noonu dem ñu daal di koy kàbbaral ñeenti kàbbar nii nga xamante ne noonu la yonte bi indi ñu jullee néew yi ñu di ko def. Kon noonu la génne àdduna.
Sëñ ji lu am solo nga tàggoo wala macha Allah.
Xanaa di sant baare di wax ni kon kooku mooy Seydina Adam. Nga xam ne kon xissa bi gudd na lool, gisoo lii ma yore ni mu toll, kenn mënu ko fexe ba mu jeex.
Dinañ am occasion
incha Allah gën cee mën nañ di ko topp sax ay fan. Di sant na baax ni mbir mi demee. Di sant sëñ Xaadim baax ni moom magum taalib moom wuute naa ko ndawam taalibe. Kon di sant baare di ñaan yàgg fi rek te wér.
Amiin, amiin.
Di wax ne kon ñi ngi jëm si ci tamxarit gi, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm.
Amiin, amiin.
Te luñ ci ñaan suñu borom nangul ñu ko ci barke Sëñ Tuubaa. Kon ñi ngi tàggatoo foofu di sant nag Sëriñ Abdou Samad bu baax, ndax ñi ngi wax ne mi ngi topp waxtaan wi. Kon daal waxtu bi dafa jot sëkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Xaadim, xam naa ni soxna sunu maam Xawa moom ñaata ba Seydina Adama demee après lu mu toog wala toogaatu.
Waaw, moom nag dafa am ay werantu yu ci am. Am na sax ñu wax ni moom moo ko jëkk a dem. Am na ñu wax ne bi mu demee après ci la door a dem. Waaye comme Adama la mooy dundam moom, mooy ndax dund ko Xawa moom daanaka sax Alxuraan du ci wax, moom ci Adama rek lay ndax kilifteef gaa tax. Loolu mën naa ko joxe misaal rek, ñu sëñ Mënu Saa mooy taawab sëñ Tuubaa. Waaye xam ngeen soxna Faati Ja jigéen la, moo doon taawab sëñ Tuubaa, waaye góor gaa tax. Léegi kon xam naa ñu ngi lay gërëm baax sëñ Bada, xam naa émission bi moom jàpp nga ci. Sëñ Jili ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi ak xam-xam bu am bu leer bi. Nuyu équipe tamit sëñ Abdou Samad ni nga ko waxee, mu sëñ Chouaib bi, ñu koy siyaar bu baax boobu, ndax moom kuy topp rajo bi la, kuy topp liggéey bi la, di bég ci moom lool, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen tàggu ba beneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaajëfal leen bu baax a baax te di leen jégalu bu baax a baax nag mbokk yi. Xam ngeen ni soo leen gisee ñu toog ak kilifa yi si xam ngeen ni lu doy waar la si ñun, waaye nag ndigal rek lañu jëfee. Di leen jégalu lépp loo xëy ni wax nañ ko ca doon woon noonu, lépp lu si rafet def nañ ko addi Serigne Touba Xaadim Rasoul. Jaajëfal leen bu baax a baax, di leen doolee ziar si weeru tedd wi nga xamante moom leen nekk, bisub kon bii di Ashura, yowmu Ashura, ñu fekk ko si jàmm, lépp lu ñu si jàmm suñu borom nangul ñu ko. Di leen waxaat kullu amin wa antum bi xayr. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jaajëfal baax bi ñu àndaloon kon si liggéey bu rafet bi, ku si mel ni kon Abdourahmane ak partenaire bi ni ki it El Hadji Cheikh Gueye si réalisation bi, Serigne Assane Fall ak kii di Silla di Massaer Silla. Jaajëfal leen kon bu baax a baax. Beneen plateau spécial incha allah fii lekk na ko kon yow ma Ashura di jot, saa su ne di ngeen si am benn. Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.